Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, boroom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di seet di listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma: Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit ñu di ko jàpp ci gàllaaj, rus na maa xam nit ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi. Modou, ñu mujjee ko ak élément wu Ousmane Sonko. Démb yëkkati na ay kàddu ci wàññitik dund gi nga xamante ni bi daal warees na ci woon a dugg. Nee nañu tey ji lañ joxe woon ab date. Gannaaw ba Ousmane yëkkati na ay kàddu, ñu dellu si waat.
Xam nga, léeg-léeg ñu ngi ñuy interpellé ci wàññi dund gi, wàññi dund gi. Dund bi fan la jóge ak kan moo ko yokk balaa ñun ñuy egsi ak lu tax mu yokk? Bu soobee Yàlla nag dina wàññiku. Dinañ ci waxtaan ak Sénégalais ci fan yi, ndax lañ cee liggéey, liggéey nañ ko. Waaye wàññiku bi dafa ànd ak lu bëri. Fileeg yow la ngay soxla la ca ëpp yaa ngi koy jéggaane ci biti, amoo marge pour naan maa ngi wàññi dund. Mënoo ko, parce que su dee mburu bi ngay defar, blé bi mu ngay jóge Ukraine wala Russie, su dee ceeb ba mu ngay jóge Inde wala Pakistan wala feneen ak feneen, diwlin bi noonu, suukar bi noonu, ñooñu prix bu ñu fixé mooy imposé wu ci yow. Kon nañu bàyyi xel bu baax ni programme de souveraineté bi ñu wax mooy solution pour Sénégal. Ku la gën a am souveraineté ci la muy lekk ak li muy naan ak li muy sol, moo la gën a mën a wàññi dund gi. Ku la gën a dépendre ci bitim réew moo la gën a néew capacité. Loolu nag liggéey la, ndax souveraineté kenn du ko atteindre ci benn fan. Lii moo tax ñu ne ndigal gi nga xam ne jox nañ ko ministre bi, waaye nag dafa am ay mbir yoo xam ne du mbirum benn ministre kese. Moo tax su ngeen seetee li fi teew ci ay ministre war na mat 10. Kenn ku ne war a liggéey ci pàccam. Ndigal yi ñu leen jox mooy situation yi mënatuñ ko, ñun mënuñu koo seetaan, ndax Sénégalais yi sonn nañ ci, ñu ngay souffrir. Solution yi ñu war a ut nag, solution yu structurelle la. Moo tax ci programme bi ñu andi, dañ leen ne lañ ci war a def ci dajale lu war a financer activités yi, dinañ ko def ba mat sëkk. Banque yi fi nekk yëpp, muy Banque agricole, muy BNDE, ba ci institution microfinance yi ak yeneen ak yeneen, am na ci yoo xam ne amaana dinañ leen dajale sax ngir gën a am doole. Ci suñu programme, dégg ngeen ñu dañu bëgg a am benn Banque nationale de développement bu am doole. Bu jaree ñu am lu ñu jëlaat sax yokk ko ci lu jóge ci privé bi, nañ ko def ba am capacité yu dëgër pour financer les activités. Loolu benn la ci. Ñaareel mooy lépp loo xam ne accompagnement la doon ci formation, waaye ci organisation. Moo tax ci gouvernement bi ñu tabb kenn koo xam ne secrétaire d'État la. Li gën a fës ci ay attribution mooy organiser les coopératives, parce que boo demee ci réew yu développé yi, coopérative agricole yi, coopérative éleveur dañoo am doole. Am na ci ñu dem ba am seeni propre banque, parce que état pour mun a liggéey, il faut mu am ay interlocuteurs yu crédible, mooy gën a yombal mbir mi. Kon lépp lu jëm ci financement, lépp lu jëm ci encadrement wala formation, lépp lu jëm ci organisation, état bi na ci def lim ci war. Waaye nag ñu leen di ñaan, di sàkku ci yéen lii nga xam ne mooy programme bi, te waxuñu ci waxu politique. Politique bu jotee ñun xam nañ ñu koy defee, waaye liggéey bu jotee ñun ñëpp dañuy summi mbubb yi politique yi, ñu liggéey. Li baax ci programme bi, ñu xam ni lii buñ ko defee njëriñu Sénégal la. Kenn ku ne ci ñun na ci def wàllam.
Mi ngi noonu, kooku ma doon wax banaana ci biir. Defe naa kër yi ngay def mu ànd ak pilis yooyu, yenn saa YouTube da koy bañ. Moo tax boo ko defee sax ngay jékki-jékki ñoom ñooy masqué sa commentaire bi, maanaam Loolu kon defal kër yi nga xam ne amul ay croix ci digg bi, croix yu weex yooyu ne ci kër yi. Defe naa YouTube leneen lay signifié ci moom, moom banaana. Xam naa dina ko soppi incha Allah, ak Mariama Sow gis naa mu koy def, kon boog ngeen bàyyi ci xel. Assane, lii la premier ministre Ousmane Sonko wax. Wax na yu bari ci biir ni jataay bi li ko undu mooy wax dund gi fan la toll. Njëkk wax na ni li ñuy dundee nag ñu bàyyi xel lu ci bari jógewul ci réew mi, ñi koy yokk ñu ci baree bari mooy ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon. Jox na ab digit ni Sénégalais dinañ génnaat leeral ci mbiri fan lañ ci toll, ndax defar nañ plan boo xam ni moom la ñuy jébbal président pour wax ko fan la ñuy jaar ba wàññiti dund gi mën a gaaw.
Waaw, am na solo samay bu dund gi moom wàññi ko munta ñàkk si nu mu gën a gaawee.
Mënta?
Munta ñàkk si nu mu gën a gaawee.
Dafa war a am.
Dafa war a am. Bu dee lu jëm si wàllum soble seeg pomme de terre beeg ceeb bi, ma non, soble ak pomme de terre fii ñu ngi ko fiy bay, mais suñ ko bayee ba pare dafa amut fu ñu ko mën a denc, fu ko mën a denc pour du nëb. Ñaare dañ koy bay ba pare, jal biñ koy jal mu gooy wala mu yàqu, bu dee soble si dañuy mujj gas sax di ko suul. Te nee nañu am na loo xam ne yaakaar naa président Macky Sall doon na ko jéem a tabax, loo xam ne boo ko tabaxee pomme de terre beeg yëpp mën nañ ko faa denc te du am benn problème. Nga xam ne duutuñu jëggaani pomme de terre ak Ginnaaw fii lañ ko bay ah.
Bu dee mbayum état bi. Li état bi bay wala mbay mi?
Li état bi di bay ak li Sénégal yi di bay, am na Sénégal yoo xam ne dañuy bay.
Sénégal te amuñu fu ñu ko denc.
Amuñu fu ñu ko denc.
Ok.
Te état bi mën na leen tabaxal loo xamante ni lépp lu ñëw dañ ko fi denc, ndax Europe gee noonu la.
Hangar bu kii daal.
Non, Europe non, hangar day yàqu, bu si Yàlla si tawee mu yàqu, bu naaju tàngee mu yàqu. Mais Europe fi mu ne nii bu ñu bayee ba pare am na fu ñu koy dugal.
Ok.
Foofa dañ ko fay denc, xam ne mën na faa nekk ay at du am benn problème. Kon il faut que gouvernement bi ñëw liggéey fi loolu yi ba dutuñu jëggaani yuy demee noonu. Bu dee lu jëm si wàllum ceeb beeg diw geeg meew meeg yeneen ak yeneen, ministre bi tase naag bailleur yi. Ku si demee ni Moustapha Ndiaye, Moustapha Dia, Abdoulaye Dia, Abdou Aziz Ala Ndiaye ak kii di Elimane Lam, tase woon na ak ñoom. Il faut que ñu gën a waxtaanaat ak ñoom, bu ko defee ñoom ñu wàññil leen.
Ok.
Kii bi, transport bi.
Ñoom dañ ci daa am nu ñu ci mën a jàppee ñoom.
Voilà, bu ñu leen ko wàññilee, ñoom it ñu wàññil. Bu ko defee grossiste bi ki ñu koy joxaat kookaat daal di wàññi, mu daal di wàññi, mu daal di kii. Far force bu leen wàññilee dara rek, jërut sax gouvernement bi di kii, mais na wàññi, na xool ni muy dikkee yi ñu siy teg, ñu wàññi loolu. Bu ko defee bu demee si grossiste bi, grossiste bi wàññi, mu mën a ñëw si ñi nga xam ne.
Li nga bëgg a wax mooy président il faut mu dalal grossiste yi mag déglu leen.
Waaw, dalaloon na leen.
Mais déglu na leen, waaw, loolu.
Waaw, déglu na leen, mais ministre bi war naa tasewaat ak ñoom ñu waxtaan. Bu ñu waxtaanee rek yaakaar naa ni wàññi gi war naa mën a ne. Te duñ si sonn.
Ok.
Voilà, kon il faut que ñu dalal ñooñu, waxtaan ak ñoom, wàññi ko si ni mu gën a gaawee. Tey it may laaj ba xam ñoom ñoo waxoon le 25 dañu wala le 15 dañ koy wàññi wala waxuñu ko woon.
Waaw.
Ñoom ñoo ko waxoon.
Waaw.
Ñoo ne woon dañ koy wàññi le 25. Léegi bi ñu ñëwee kon Le 15 lañ waxoon dañ koy wàññi.
Assane, bàyyi le 25, le 15.
Léegi bi ñu ñëwee ba si le 15 bi ñu ni ñuy laaj kan moo ko yokk.
Waaw.
Gouvernement continuité la.
Waaw.
Amut ku ko yokk ku ko yokkut. Président Macky Sall bi mu ñëwee da koy yokk bu lu ko neexoon mën na koo yokk, mais bëgg loola jóge fa moo tax ñu indi leen fi ñoom. Ñoom buñ xool si ku ko yokk ku ko yokkut, buñ ñëwee nañ ñu ko wàññil ba nga xamante ni ku yor dara rek boo demee sa marché bi da nga am loo togg. Loolu daal nañ si gën a góorgóorlu.
Mais da ngaa boolewaat ñaar ci biir, jaar ci xàllu rattax lool di daw xel yu bari ba ma ni macha Allah nga jékki-jékki dellu si waat, parce que afaam ñoo tudd ni fa la yokk gi war a jaare ak wàññi gi.
Waaw.
Na état wax ak ñoom xool nu ñu wàññilee fële ñu mën a wàññi. Nga demaat ba ci biir nga ne état continuité la, du ñoom ñoo waxoon dañ koy wàññi tey. Looloo ma jaaxal.
Waaw, dama laa laaj ba xam ñoo ko waxoon, nga ne ma waaw moo waxoon dañ koy wàññi tey.
Waaw.
Man la xam nga état tey jii.
Waaw.
Dama koy wax léeg-léeg da nga.
Léegi est-ce que waxtaan wi nga jiital ci ñi la ñu war a àndal mooy ñoom ilimaan ñi ngi fi tudd. Ñi ñu war a waxtaanal pour ñu xool nan la ñuy wàññee ñoom, compal leen as tuut pour mu mën a woyof fii. Léegi est-ce que kon du ñu concentré wu ci ñooñu, est-ce que waxtaan wi yegg na ba xam yeggul, est-ce que pare na ba xam parewul ba xam
Waxtaan moom dana pare si semaine bii, xam naa ni.
Dana pare.
Dana pare balaa tabaski moom waxtaan wi dana pare. Ceeb bi ñëw, boo amee sa 1000 francs am meew mu bëri. Boo amee sa 15 000 am ceeb bu bëri. Boo amee sa 15 000 am bidon diw yu bëri. Loolu moom dafa war a am moom. Dëkk bi ba nga xam ne foo aw joggi diw ceeb ak yépp daal di wala ngaan. Loolu moom lañ bëgg daal. Sénégal gu naat, Sénégal gu neex. Dépasse boo ko joxee un mois bala ngaa da nga toogaat ba weer bi dee ñaari yoon ñu doog laa laajaat dépasse. Mais mënuñu 15 jours yu ne ñun la ceeb bi jeex na, 15 jours yu ne ñun diw bi jeex Loolu moom mënut a nekk.
Ça dépend ci kër gi. Ça dépend ci kër gi.
Loolu mënut a nekk. Dañ leen a faloon kenn du laaj dépasse.
Bu dee da ngaa yor Juróomi mbër.
Dañ leen a laaj, dañ leen a fal. Non, non, dañ leen a fal pour ku laaj kenn du laaj dépasse, laaj bu jege.
Waaw, léegi dama ni Dama ni bu dee yow, bu dee da ngaa yor juróomi mbër sa kër ak ki yor benn, ñaari nit bokkul ceeb.
Loolu lañ leen fale woon.
Mais nag ñoom dañoo war a xool, bu fekkee kër gu mag la, nangam lañ leen di joxe ceeb bi, bu dee kër gu ndaw nangam. Loolu nañ ko xool. Hélas hélas ñi xam na li may wax. Bu dee
Xam nga li muy wax.
Non, xam nga, comprendre nga.
Xaw ma ko.
Comprendre nga, bu dee xar yet noonu.
Maanaam Assane, da ngaa wëndeelu wëndeelu.
Xar yi waxoon naa, xar yi moom wax naa ne muy yombe. Xar yi maa ngi dégg gaa yi kaas naan duñ nangu kenn jënd am xaram lu kii di ko, mais xar yi nañ leen wàññil moom it dikk geeg maleeg yooyu yëpp ba xar yi dikk, ñu xool xar mu peese nangam nangam lay jar, ñu signé ko. Voilà.
Jaajëf, jërëjëf. Mi ngi noonu. Kon ñi nga xam ne doon naa leen wax kër yi ci YouTube bi, macha Allah, daf mel ni comprendre nañ système bi. Kon jërëjëf banaan ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo ngi ko doon def, soppi nañ kër yi. Jaa ngeen jëf. Alaaji, lii kàddu yi la ñu taataan ci Ousmane Sonko. Am na benn pic bu mu def, mel ni daal am na ñu muy tontu. Ñi nga xam ne ñooy dal ci kawam lu baree bari, coono bu Sénégalais yi nekkee, nee na ñoom ñoo ko fi teg, te pourtant ñoom ñoo koy critiquer.
Waaw, mais est-ce que déformé wuñ seen wax? Sa li ngeen expliqué sànq, waxuñu ne le 15 dañ koy wàññi. Du noonu lañ ko waxee de. Nekkul ni le 15 dañ koy wàññi.
Leeralal ngol ngol ko Leeralal ngol ngol.
Ah, ngol.
Leeralal Assane.
Non, man ke xam xam ñàkk xam a tax ma laaj ko. Dama ko laaj, déggoo ma laaj.
Non, tey dañuy déposer plan de redressement.
Waaw, loolu la ñu
Damaa laaj rek.
Plan de redressement.
Mais dama koo laaj ne ko ndax ñoom ñoo waxoon.
Yow démb ba léegi damaa gis nga yenu la 15 ginnaaw la 15.
Non, man xam ma, man kay damaa laaj rek. Xam nga man dama koo déggut, man dégguma ko woon.
Am na ñoo xamante ni bi noonu lañ ko bëgg.
Nan ñoo ne woon la 15.
Waaw, dañuy diaboliser quoi.
Voilà.
Waaw, xam nga premier ministre Ousmane Sonko nee na, expliqué na quoi, wane ni pression bi nga xamante ni bi gaa yaa ngi teg naan na wàññeeku, na wàññeeku. Nee na ñooñu dañoo war a xam ni nekkul ñoom ñoo ko yokk. Donc dafa yokk laataan ñuy ñëw. Donc danañ xool nu ñuy def ba wàññi ko. Ñu ngi ciy waxtaan ak ñi ñu ci war a waxtaanal. Loolu mooy li nga xam ne mooy mu wax la encore ne la wàññi nag am na noo xam ne bu ko demee, mënoo contrôler wàññi gi. Fekk yaa ngi jéggaani li nga xamante ni bi moom ngay dundee. Maanaam wàññi gi mënta ne parce que ñay fixer prix yi ca bitim réew la, amoo benn mainmise ci li nga xam ni mooy yëf yooyu, parce que kiy jaay mooy wax ne lii laay jaayee. Te loolu day jouer ci yow, wa ilaa ngay jël xaalis di ci dolli rek di subventionné. Ñu naan ma ngay subventionné, nguur gi jàmbaar la. Loolu du jàmbaar. Jàmbaar la nga war a subventionné di jël di def ci kii pour ñu lekk, da ngay fexe ba loolu du am. Loolu mooy jàmbaar. Moo tax mu wax la ne la ñu ngi def autoroute l'eau, maanaam ndox mi nga xam ne moo war a wala ngaan jóge ci kii yi jaar fi mu war a jaar, nga xam ne fa mu war a jaar ngir ñu bay li nga xam ne maanaam dafa lay wax ne la parce que dafa teg ñaari mbir. Danañ fexe nu ñu jéem a alléger yëf yi parce que sénégalais yi sonn nañ. Kon écarté wut ñu wàññi. Donc ñoom ñu ngi xool nu ñuy defee lool. Waaye ci biir loolu tamit mu wax sénégalais yi ne leen bu ñu bëggee lii dootut am nag, nga xam ne ñun dañuy téye suñu yëf, comprendre nga, dañuy bay li ñuy dundee. Loolu nag wax jooju nag boo déggee ne dañuy bay li ñuy dundee, mën nañ koo bay ba noppi gars yi toog fii naan non, ceebu mbay mi neexul, dafa desee saf.
Soble si day tooy
Ceebu mbay neexul.
Bi dafa non, c'est que dama lay wax li sénégalais yi di wax quoi, li sénégalais yi di expliquer.
Soble si.
Ceeb mbay mi ak ay gaaw a rees sax.
Wax non, c'est que xam non, ceeb mbay man moom laay lekk. Yaa ngi dégg, man moom wax dëgg fa Yàlla, alhamdulilah, sant Yàlla.
Mbojj mi du kii de.
Neex na.
Mbojj mi daa bari tànn.
Waaw, man neex na ceeb mbay mi. En tout cas man
Machine yu baax Amuñu machine yu baax.
Ceeb mbay mi dafa neex, Assane.
Assane, moom laay lekk man.
Yow mi
Bu dee machine yi baaxul it, man en tout cas maa
Te dafa gaaw a rees.
Mbaxalu Saalum wala.
Du la sonal loo ci lekk lu mu bari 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 bari. Loo ci lekk lu mu bari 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 du la sonal. Ba bàyyi ko.
Est-ce que mën na mbaxalu Saalum?
Ceeb mbay bi laay lekk mu naan ma tax ba mbaxalu.
Est-ce que mën na mbaxalu Saalum?
Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg?
Waaw.
Parce que dafa am loo xamante ni bii tey dafay des ci ñun ñu am volonté buñ nee bon nañ bay. Bu ñu bayee ba pare son yi, dafa am loo xamante ni bii patriotisme daf cee war a am. Comprendre nga?
Si.
Gis nga chinois bi, ah, ba mu bëggee développer ab dëkkam, Bu bayee day lekk la muy bay, moom la muy bay moom mooy priorité ci moom.
Chinois bi.
Comprendre nga? Du ji li mu li bu fekkente ni bi la muy bay mën na koo dundal. Bu fekkee ne mënu koo dundal nag, mu soog a jéggaani la nga xamante ni bi moom lay dolli. Mais maanaam dañu war a fexe ba bu ñu bayee ba pare, li ñuy bay ñu lekk ko. Bu fekkee ne des na, ñu fexe nuñ ko jaayee. Mais bay ba pare toog naan non, kii bi nag balee ko gën a tooy, bi moo gën a lii, bi dafa bari ndox.
Soble si day tooyal ceeb bi.
Bu baree ndox ak lu mu mën a def nañ ca ne te xam ni mooy sunu yëf. C'est que yooyu il faut que mbir moomu ñu xam ni loolu mooy, gis nga loolu sooy soo ko defee mën nga ko def, ñu ne bon, soble bi nii ak naa dafa tooy ak dafay kii. Xam nga chambre yi Assane di wax, nga xamante ni pour construire ko mën a denc yooyu, nga xam ne tubaab yi am nañ ko.
Si.
Mais beneen yoon baykat yi dañ koy am. Xam nga lu tax? Parce que yaa ngi lekk li nga xamante ni mooy kii mbir mi nëbut. Te loolu état dina ci jouer rôle bu am solo, mooy bloquer li nga xamante ni mooy jóge bitim réew du dugg.
Ah.
Ah waaw, état kay dina ko def.
Pour mbay li mën a kii.
Mais di nga gis ñenn ñoo xamante bi dinañ jéem a def par fraude ak jaarale yenn ci kii yeeg yooyu di ko jaay clandestin ak yooyu yëpp dina am, mais nañu fexe.
Est-ce que Sénégal li muy lekk mbay mi àttan na ko, li muy soxla ci ceeb?
Non, waaw, dañoo wat, xam nga attanugu ko.
Waaw.
Mais li Nguur gi bu dee loolu rek kay yitteem.
Def lu mu ko àttan.
Xam nga nguur gi, ma wax la sunu état yi nu ñu doon doxee son bi. Li tax musuñoo réussir yëf yi, maanaam dañ koy wax te naruñu ko.
Waaw.
Comprendre nga? Dinañ ko wax nag, def tapage ba ñëpp yëg ko. Autosuffisance en riz, dinañ fexe ba nga xamante ni bi kii beeg loolu, comprendre nga? Teg li nga xamante ni moom la ñu war a tege tapage. Mais la waral ngir ñu def ko dañ ko du def. Comprendre nga? C'est parce que dafa am ñeneen ñoo xamante ni bi seen liggéey dem jëndi ñëw jaay la. Dañuy nekk ci suuf te dañoo am ay mbooloog ay kiiw ak yooyu. Moo tax dañu am ay yeneen mbir yoo xamante ni day nekk ci biir te mën nañ jaar ci suuf. Am loo xamante ni bii tey mën nañ koo def ak ñi nga xamante ni bii tey ñoo yore yëf yi ak yooyu. Ba tax du ñu yeggale li nga xamante ni bii mooy yëf yi. Dañuy dem ba mujj gi, ana li ñu waxoon autosuffisance en riz. Président Macky Sall lancé woon na ko, Abdoulaye Wade lancé woon na fi Guana, wax ne lii ak laag lali, ana yooyu yëpp. Naax saay na. Yaa ngi dégg? Donc nag ñaar ñoo ñëpp ginnaaw sunu borom dogal na lajj nañ ci. Ñii biñ ñëwee wax nañ ñu lu jëm ci mbir mii nga xam ne moom la ñuy wax. Ñu fal ci ministre boo xamante ni wax dëgg fa Yàlla. Ah man de wax dëgg fa Yàlla ni ma ko gisee ay doxalinam.
Nee njàmbaar.
Xam naa ni liñ ko jox xam na ko. Yaa ngi dégg? Non seulement yamut ci xam na ko, waaye bëgg na ko. Comprendre boo ci gisee ay doxalinam ak ay xalaatam.
Te day dégluwaate quoi. Ñëpp lay déglu.
Non Mi ngi déglu nit ñi te ñi muy déglu liñ koy wax xam da koo xam, munoo ko ci dribbler.
Ñëpp lay déglu.
Xam na yëf yi. Yaa ngi dégg? Donc jàpp naa ni bi la yoon yëf yi mën naa réussir.
Mën naa réussir.
Waaw, parce que mbay lu koy def mooy ay ndaw, te Sénégal am nañ ay ndaw yu doy yoo xamante ni bi mën nañu
Macha Allah.
Tracteur ma ne soxla naa ñaari tracteur.
def yëf.
D'accord.
Nu mbir mi du ay soxla naa ñaari tracteur, toog fi nga toog naan soxla naa ñaari tracteur, yow ci ñi yàq mbay ci nga.
Moom mi daa moom daa yàq mbay di.
Waaw, moom mi ci ñi yàq bëgg a yàq mbay ci la. Mbay mi doo ko yàq, doo am engrais, doo am dara.
Damay wut ay surga.
Nga naan dama dama damay wut ay surga.
Ay surga Wut ay surga.
Aywa.
Wut ay surga.
Jaajëf.